Asalaamaaleykum sénégalais yi ak sénégalaises, ba tey ñu ngi leen nuyu kenn ku ne turam ak santam, di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan suñu borom yàlla nu yàlla defal jàmm ak sutura. Dellusiwaat nañ suñu émission bi nga xam ne mooy 10 minutes ak président Diomaye. 10 minutes ak président Diomaye nag, comme d'habitude, dañuy waxtaan ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu élection yi, muy wàccaay bi. Buñ ci paree, ñu jox leen invité du jour. Suñ si paree, ñu jàll ak yéen si caravane bi. Kon nag ñu dem te dellu si. Tey nag li ñuy waxtaan ak yéen dafa am solo, mu jëm ci wàllu élection yi. Xam ngeen ni élection yi ñëw na ba noppi, ndax xam ngeen ni vendredi incha Allah bu minuit jotee si leen ni arrêté campagne bi, daal di noppalu li nga xam ne mooy samedi, dimanche nag incha Allah rabbi ñu jóg dem voté ji. Li ci jiitu nag tey li ñuy waxtaan mooy bu kenn tayal. Yow mi nekk Dakar da nga war a voté, bul tayal. Bul gis mbooloo mi topp président Diomaye ba tax na nga ni Dakar Saint-Louis dafa sore. Déedéet, waajal nga dem. Yow mi nekk Dakar di liggéey te nga dëkk Ziguinchor, jógal nga dem voté ji. Yow mi nekk Dakar te dëkk Fatick, demal nga voté ji. Yow mi dëkk Dakar te dëkk Thiès, demal nga voté ji. Diourbel, Sédhiou, Tambacounda ba Ziguinchor, nee naa ko ba ca fond région yi sax, ci nga xam ne mooy diggante frontières yi sax, li xale yi naan fàtt leen fépp, nañu fësee na fàtt fépp. Fàtt fépp nag li ci juutu mooy déplacé wu, na ñëpp déplacé wu, bu kenn tayal, nanu bokk ndey bokk baay. Yow mi dawal oto jëm Jurbel, boo gisee kuy voté ji yóbbaale ko, nanu déplacé wu. Yow mi nekk Dakar, étudiants yi génn leen université yi, génn leen appartement yi, dem leen, commerçant yi jóg leen. Képp kuy liggéey da nga nekk ci beneen dëkk boo xam ne bokkul ak dëkk bi nga war a voté, bul tayal de. Benn voix day def différence, wax naa leen ko, benn voix day def différence. Dem leen, dem leen, déplacé wu leen. Loolu nañ leen di wax mooy nag ku nekk déplacé wu, bu kenn tayal. Fu waay mën a nekk, dajaleel paas. Man bi di kër yaa ngi ci région yi, foo tourné dog, fu mu la fekk daa dog. Ne ñëpp déplacé wu. Chauffeur yi wàññi leen paas yi, yombal leen paas yi, horaire yi déplacé wu leen, ne réew mi déplacé wu. Tey loolu la ñuy waxtaan ak yéen, mooy nag ku nekk déplacé wu, bu kenn tayal. Benn voix kese mën na fal président Diomaye, te xam ngeen ni premier tour lañ bëgg gagné, te loolu li koy maye mooy largement nit ñi déplacé wu dem voter. Bu nu paree nag, bu nu paree ci déplacement bi, nan def na leneen li stop, mooy campagne digitale, porte à porte digital. Porte à porte digital mooy lan? Groupe WhatsApp yi, vocal leen, ne ñëpp vocal: diw sama xarit voteleel Diomaye, Vito voteleel Diomaye, nii ku ne woo, ku ne wool ko kenn, Maada voteleel Diomaye. Vocal bi na vocal yi daw, partagé leen ko, dugg leen ci groupe bi. Loolu tamit mooy campagne porte à porte digital. Ndax xam ngeen ak président Diomaye dafa fonk digital, numérique bi, waxtaan na ci, dégg ngeen ci li mu ci wax ci wàllu numérique. Kon nag numérique dafa mën lu bari. Mooy li ci jiitu mooy porte à porte, allez, allez à fond, foncé leen. Bu nu paree ci loolu, taximaan yi, yéen a ngi Dakar di liggéey, mais dem leen voté ji, ñun nit ñi déplacé wu pour voter ji. Bu nu paree ci wàllum déplacement bi, ñu dem ci campagne digitale bi, porte à porte. Ku ne duggal ci WhatsApp am, groupe yi bu leen bàyyi, Twitter yi, Google yi yëpp, képp ku waay mën a dugg rek dugg fa nga ne ah voté leen Diomaye. Bu nu paree ci loolu, troisième point bi moo di lan? Woo mbokk yi, woo leen mbokk yi, ndax xam ngeen ni ku am soxla làmb téléphone am woo la ni la fajal ma sama soxla, ah xam na ni réew mi metti. Kon nag wootante téléphone bi na dàqe, na ku ne woo sa morom, allo ci loo ne déwéniti, fekkee déwén, président Diomaye votel ko. Noonu organiser tamit ay tour de famille. Parents yi woo leen xale yi, woo leen xale yi, njaboot gi, balay ndogu jot ngeen ne ah président père de famille bu nekk maximum am na discours 2 minutes avant ñuy ndogu. Loolu vendredi lay am, avant ñuy ndogu vendredi nag parents yëpp def réunion famille, tour de famille, créé leen ko, wu dajale njaboot gi ne leen ah li xew kat xam ngeen ko, pétrole ak gaz, te yéen a ngi nii amagu leen dara, di ngeen di jéem. Kon nag voté leen président Diomaye, ne information bi daw. Léegi tour de famille woo xamee ni tamit ba tey porte à porte la, la famille, famille par famille. Vendredi bu kenn génn sa kër di am jot di waxtaani, waxtaana la sa famille ba pare. Daayira yi, groupement famille, Parce que xam ngeen ni réew mi dafa metti, te réew mi metti am ñëpp la laal, bàyyiwul kenn. Kon nag na ñëpp waxtaan, amul sujet tey suñu famille duñ si dugal lii, groupe famille lii, seen yoon nekk si ku far feneen si famille bi, na message bi wàcc rek. Ñëpp nañu wootante téléphone. Waa diaspora bi jël leen seen téléphone, wootante leen njaboot gi fii, ndax xam ngeen ni yéen a nga bitim réew toog ko soxla woo leen ñu ne ah frère doo ma dugalal dara, kon am ngeen droit participer, woote leen. Ñu ngi leen di jaajëfal sax ndax yéen it moom ba ngeen taxawee dafa yàgg. Nanu wootante téléphone, suñu wootantee téléphone réunion yi daw, porte à porte si groupe WhatsApp bi daw, loolu yëpp dafa bokk ci lu am solo. Kon nag bu leen fàtte loolu, ngeen bàyyi ko xel. Tey dañ ni ci loolu rek la ñuy wax, maanaam ñun suñu biir réew mi wootante téléphone, partage aca groupe WhatsApp yi, dem leen, bu leen fay bàyyi fenn, Twitter yi, Facebook yi, famille bind leen message yi, na message yi daw, voter pour Diomaye parce que c'est l'intérêt de notre pays. Nan ko wax ci soose, bandraɓe, tukuleur, maninke, séeréer, joola, sërxule, na ñëpp woote, vocal lante yi, vocal ci pulaar yëpp mën naa am information bi jàll. Ndax xam ngeen ni premier tour la ñu war a gagné, ndax élection yi pour ñu gagné ko foofu information bi jàll na gaa, mais du doy. Bu ñu jógee ci loolu nag, dafa amaat beneen sondage boo xam ne sondage patriote yi la. Sondage patriote yi xam nga mooy lan? Bu vendredi jotee à partir de minuit, na ñëpp estati Diomaye, na ñëpp estati Diomaye. Diomaye na mel na jaww ji, bëgg gis bañ gis, na ñëpp estati Diomaye minuit pile fépp nag. Diomaye, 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 Diomaye gi takkarnaase na, Diomaye gi takkarnaase ci réseaux sociaux bi. Photo leen, jël leen photo Diomaye estati ko ba Diomaye moom dafay day daal di viral. Nan ko def ba Amérique, Espagne, Dubaï, partout, ñëpp xam ne ah vendredi de ba minuit jotee Sénégal yëpp Diomaye la ñu estati. Loolu sondage la, loolu sondage bu wóor la. Nan ko estati ba Joe Biden ni waa lan moo xew ba ñëpp estati Diomaye, na daw, na information bi daw. Kon nag bu ñu jógee ci loolu, ñu dem ci invité du jour te dellusiwaat. Ñu dem nag suñu invité du jour, muy koo xamee ni nee noon candidat la woon, muy docteur Cheikh Tidiane Dièye. Docteur Cheikh Tidiane Dièye nag dafa nekk koo xamee ni candidat la boo xam ni jot na déposer candidature am ba nu valider ko, waaye nag xam ngeen ni lépp ci wër ndomba bi la woon. Techniquement wër na réew mi, waaye nag finalement tey dafa jël décision def point de presse ni nañu dem jàppale président Diomaye Faye, parce que moom projet bi da koo gëm, te projet bi yokkute projet bi moo ko gënal. Ñu dem seetaan ko te dellusiwaat.
Dama décider incha allah élection yii ñu jëm muy le 24, ñu choisir tànn et voter Bassirou Diomaye Diakhar Faye le 24 mars bi ñu jëm incha allah, ngir ñu am possibilité voter ko mu gagné dès le premier tour. Loolu nag tax na sama candidature donc du ma ko continuer. Bu leen ma voteel man Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ñuy voteel, mooy li ma décidé, mooy li ma jàpp ni moom moo gën ci réew mi, mooy li ma jàpp ni moo gën ci suñu projet bi. Ndax lépp lu ñu mën a def pour mbir mi gaaw, bisu élection bi li xale yi di wax, bu ñu xëddee voté ji, bu ñu ndogoo jubilé, ngir xale yi mën koo def incha allah, ndax loolu mooy li gën ci Sénégal. Mbokk yi nag, dinaa wax benn wala ñaari baat ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Président Ousmane Sonko jarul ma ciy wax, xam ngeen sama digganteeg moom. Koo xam ne bi mu génneeg léegi ñaari yoon man ak moom tëju nañu waxtaan en tête à tête ni ñuy wax ci tubaab, xam ngeen kon suñu relation fi mu yegg. Waaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye dama ko bëgg a wax ci moom, ndax boo tànnee nit di nga wax li tax nga tànn ko lan la. Diomaye Diakhar Faye liggéey naa ak moom, ànd nañu liggéey ci projet bi, ànd nañu sur le terrain, jànkonte nañu ak situation yu jafe au plan politique depuis de nombreuses années. Ma xam ci moom ku am rigueur intellectuelle, ku xelam màcc. Man damay nawee noonu nit ku ma xam-xam nga ni fi ma teg xam-xam teguma fa leneen. Xam naa ni ku am xam-xam la, ku am taxawaay la, ku respecté doomu aadama la. Mën naa ko firndeel, ku mën a liggéey la. Te li ma soxla itam ci nit kuy liggéey mooy ku am rigueur. Rigueur dafa baax ci njiit. Moo tax yooyu yëpp bu bokkee ci moom dajaloo ci, loolu mooy li ñuy doyee leader chef, mooy nga am yërmande ci askan wi, am xam-xam booy comprendre problème yi ak di ko analyser, am yéene bu yaatoo yaatu ci sam réew, mën a fédérer, déglu ay nit pour mën a ànd ak ñoom liggéey, Mën a am rigueur boo xam ne bu ñu décidé doo bàyyi kenn mu def lu ko neex, di nga teg ñëpp ci yoon. Loolu leader bi mu doon, xam naa ni am na ko, seedeel naa ko ko. Li ci des nag du wàllu leader, wàllu équipe la. Te dama gëm ni lii ñu yëkkati muy projet bi du mbir mu benn nit rek mën a yëkkati. Projet ñëpp a koy bokk. Projet boobu 18 millions sénégalais yëpp ci la ñuy bokk. Bu Yàlla defee ba mu sotti, bépp sénégalais acteur ngay doon ci réew mi. Ñëpp danañu fexe indi leen autour du projet, ñu liggéey pour transformer définitivement réew mi nga xam ne mooy Sénégal. Loolu mbokk yi mooy li nga xam ne façon nañ ko yéene indil leen ko, ngeen xamee ko noonu. Def nañu suñu wàll, ngëm-ngëm moo taxoon ñu ñëw fii, suqali réew mi ak sauver ko moo taxoon ñu ñëw fii. Yàlla def na yegg si nañu foo xam ne fii dañu war a def appel pour que ñëpp ñu bokk ak ñun, ànd ak ñun ci projet bii nga xam ne moom la ñu yëkkati. Benn voix duñu ko perdre au premier tour. May ñaanal ñëpp ñu jël bulletin Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dugal ko ci enveloppe yi, ñu voteel ko pour que ñu jël gagné, ñu gérer ndoo réew mi. Di way président wala di way leneen, loolu Yàlla ba mu ko tànnee yàgg na, Yàlla pare na, moom rek mooy dogal.
Docteur Cheikh Tidiane Dièye, ñu ngi lay jaajëfal, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura. Def nga li la war, ndax ne olof nee na su Yàlla jalee nga tas jal bi, dina la tas jal bi te dootoo tas jal bi. Waaye nag yow gëm nga jal bi vraiment ba ñëw dolli doole. Ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm, di la wax ni Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Kontaan nañu. Caravane du jour nag dañuy del nag li nga xam ne moom la président Ousmane Sonko jaar à gauche, président Diomaye jaar à droite. Ngeen gis ni ci diggante bi espace amatu fi, ndax xale yi comme ni ñu ko waxee fattal fépp, Pastef dafa fatt fépp. Ñu seetaan caravane bi te dellu si waat.
Li waa Diourbel mobilisé, foog naa ne bi politique ba am ba tey mosuñu ko fi mobiliser nit. Teg ci mobiliser ko ci weeru koor, gunge convoi bi, ndogu fekk leen ci yoon wi. Vous êtes exceptionnel. Kontaan nañu ci yéen, yéen militants yi ak sympathisants coalition Diomaye Président. Ci jaajëfal bu baax a baax a baax tous les leaders de la coalition Diomaye Président à Diourbel. Gis nañu liggéey bu rafet bi ngeen def, ku lim juum, waaye xam ngeen ne man Bassirou Diomaye Faye, candidat de la coalition Diomaye Président, kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax. Li ngeen ñu woon nii dafay wane ne rek le dimanche 24 mars formalité kese lay doon fii Diourbel, incha Allah rabbi. Gëm naa ne Diourbel bokk na ci région ou département yi ñu war nar a jox un score de 80%. Ñu koy xaar ci yéen te xam nañu ne di ngeen ko def. Fii moom leer na, 18 heures fii dina feesee nii wala mu gën a feesee nii, ngeen di jubilé pour suñu victoire. Te victoire boobu nag victoire premier tour lay nekk, parce que Sénégal dafa jaxasoo xeetu jaxasoo boo xam ne ni sama benn xarit doon wax rek, nee na léegi boo xooseen doo ci kaw garab yi, xaj yi nga fay gis, gone yaa ngi ci suuf.
Ñi ngi kontaan bu baax, di leen jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni nii rek la, bu leen bàyyi, bu leen tàyyi, ndax xam ngeen ni fii ñu toll président Diomaye dañ ko war a jox ndam li, te buñ ko joxee ndam li muy njëriñu réew mi yëpp. Ñi ngi kontaan, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm. Waaye nag duñu fàtte ki nga xam ne mooy bàcc, bàcc nga xam ne doomi Ndar la, nekk nit ku baax, bëgg président Ousmane Sonko, gëm projet bi, nekk foofu ca Paris, vraiment di ci liggéey liggéey bu rafet. Nee naa ko comme li ma doon wax rek, moom mi ngi Paris waaye mi ngi mel ne mi ngi Ndar, ndax tey boo xoolee bàcc mi ngi jël téléphone am di woo waa HLM, mi ngi jël alalam di ci joxe pour lan waa Ndar yépp daa di may ndam Bassirou Diomaye Faye président. Di sant nag vraiment ñi nekk ci coalition bi, fàttewuñu ñoom Dame Mbodj, suñu bàjjen Mimi Touré, bàyyiwuñu kenn, ñi ngi gis taxawaay bi. Queen Biz, Queen Biz moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, way wu rëy bi nga xam ne wayal na ko président Diomaye. Waaye fàttewuñu Abdou Guité Seck, Abdou Guité Seck moom it ndeysaan way na way wu rëy président Ousmane Sonko, ñu ngi koy ñaanal, moom nag daanaan la ndeysaan, suñu borom may na ko voix bu neex te it mën na li muy def, waaye tamit ragalul féete, ndax ñëw na way président Ousmane Sonko. Ñu ngi koy ñaanal, di leen sant, di leen gërëm, di ziare ki nga xam ne nag mooy sunu cadreur bi, di ko ñaanal Yàlla David moom it jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Kon ba suba incha Allah rabbi.